Weeru koor mooy weer wi gën a màgg ci weer yi. Guddi gi gën a màgg ci guddi yi ci biir weeru koor la nekk, muy laylatul xadr. Mbir mi gën a màgg ci mbir yépp ci guddi googu la wàcc, muy alquraanul karim. Weeru koor weeru yërmande la ak njëggal. Yonente bi salallaahu alayhi wa sallam wax na ni julli juróom yi ak ajjuma ba ajjuma ja delsi ak weeru koor ba weeru koor wa delsi danuy far mboolem ñaawteef yu nit ki defewoon ci diggante bi, bu dee wattandiku na bàkkaar yu mag yi. Maanaam nit ki weer woor weeru koor ba mu jeex ba keroog weer wi di dellusi, lu mu fi def sunu borom jéggal ko ko, bu dee ne wattandiku na bàkkaar yu mag yi. Ba tey yonente bi salallaahu alayhi wa sallam nee ne bu weeru koor ñëwee dañuy ubbi bunti àjjana, daldi tëj bunti sawara, daldi jéng saytaane. Ba tey yonente bi salallaahu alayhi wa sallam nee ne ku woor weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, sunu borom dal di koy jéggal la jiite woon ci bàkkaaram. Sunu borom subhaanahu wa taala wax na ci làmmiñ yonente bi salallaahu alayhi wa sallam ne jëpp jëfi doomu aadama, doomu aadama bee ko moom ba mu des koor. Daan loolu moom man maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Yonente bi salallaahu alayhi wa sallam nee na koor ak alquran bis penc danañu dikk di ràmmu ab jaam. Koor danaan sunu borom, jaam bii de maa ko teewoon a lekk, maa ko teewoon a bànneexu ci bëccëg, kon nag nanga ma ci tin. Alquran daan ne sunu borom, jaam bii de maa ko teewoon a nelaw guddi, kon nag nanga ma ci tin. Ñaar ñooñu daal di koy ràmm ba mu texee ca. Yonente bi salallaahu alayhi wa sallam nee ne àjjana am na bunt boo xam ne rayaan la tudd, sunu borom da koo jagleel way woor yi, ëllëg bis penc ñoo ca tàbbi, ku dul ñoom du jaare ci bunt booba.